Alhamdulilah, ñu santaat Yàlla mi nga xam ne moo ko moom ci mboolem bërëb, ci mboolem jamono, fu nu munta nekk ak lu ñu munta nekk, nañu yëg cant war nañu, war na jaam bi fu mu nekk ak ci mboolem jamono. Yàlla subhaanahu wa taala mi nga xam ne moo yónni yonentam bi, mu yónne ko yonentam bi mooy sallallahu alayhi wa sallam, mu yónne ko mu nekk yonentu njub, mu indi njub, mu indi diine dëgg, diine bi nga xam ni day feeñ te du dañ di feeñ te dana feeñ ba daj àddina bi yépp, doonte nag ñu ngi koy xeex, di ko doyadal, di ko xeeb. Loolu yépp taxul mu ngi gën a tasaaroo, mu ngi gën di màgg, mu ngi gën di am doole. Ñu ngi wax rek ci 2010 bi rek ci Angleterre 100 000 personnes, 100 000 nit, 100 000 nit tuub nañu ci at bi rek, 100 000 nit ci at bi rek. Xalaatal nag feneen ak feneen ak feneen. Sallallahu alayhi wa sallam, kii la Yàlla yónni. Ku ko bëgg weddi da ngay sonn, da ngay nasax, te du tax muy gën a màgg doole, muy gën a bari doole. Sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla defal sa salaatu ak sa salaam ci kii ki nga xam ni yónnee nga ko, bi nga ko yónnee mu nekk yonente, mu xam ni yonente la, dara amul, ndox sax bu sosoon aadama amul, rawatina ban ba dara nekk fa. Boobu la nekk yonent ba tey nag di nekk yonent te du des di nekk yonent ba ila yawmi din, sallallahu alayhi wa sallam. Mu nekk yonent bi nga xam ni yërmande la, nekkal lépp nag, mbindeef yëpp yonent bi dañ ko yónnee ci ñoom, mu nekk yërmande nekkal leen, te mooy làmp nag bi nga xam ne mooy leeral lépp, leeral lu feeñ ñi nga xam ñu ngi koy gis, ak leeral li nga xam ne gisuñu ko, te mooy leeral ca biir a biir a biir, puisque moom bàyyiwul fenn, bàyyiwul lenn, bàyyiwul kenn, nekkam bi dañ na fépp te leeram dañ na fépp, amul benn dog-dog ci mboolem jamono yi. Moom mooy leer bu leeral lépp, mais nag mooy siraatal mustaqim. Siraat boobu ngay dégg nit ñi di topp jaar ko dem ca Yàlla texe tey ak ëllëg, yonent bi la. Ku bëgg baax la rek tey ak ëllëg, toppal yonent bi, roy ko, nga xam ni siraatal mustaqim baa ngi nii, mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yéen mbokk jullit yi, yéen mbokk yu gëm Yàlla, gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gëm Alquran, ñu ngi nii beneen yoon di waajalaat màggalu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ki nga xam ni moo gën ci lépp, moo gën ci lépp, te moom mooy ki nga xam ne la mooy la Yàlla ormal, moom la Yàlla teral, moom la Yàlla màggal. Ku màgg, ku ter am teraanga, ci moom rek nga ko am, puisque moom la Yàlla jox loolu lépp. Ku ko am rek ci moom nga ko amee. Nanu xam nag gàmmu gi mooy màggal juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp luy xew-xew lislaam moo ko gën a màgg nag. Ni jàpp nañu yeneen xew-xew yi moo gën, léeg-léeg ñu ngi koy waajalee jégg na dayo, mais daal ñu bari da ngay xam ni moom màggal yonent bi moom dañ ko jàpp rek événement la rek, bu ñëwee ñu daje lekk ay cere, waxtaan loolu. Mais nag nanu xam ni guddi jaamukaay Yàlla bu rëy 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 la. Li ngay dégg yépp ñu koy wax ci Laylatul Qadr, nu mu màggee, yaakaar yi ci nekk, léegi guddi gi moo ko gën a màgg, moo gën a mag ci feetu islaam yi. Moo tax ñi koy ŋaaññi di ko xeeb, Yàlla xañ na leen lu rëy, xamuñu ko. Ñu ngi jàpp leneen, mais lu gën a rëy li amul, mooy juddu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mooy 12 ci weeru Rabiul Awal nga xam ni tey ñu ngi sore nañ ci. Ci bis boobu, ci 12 boobu la feeñ feeñ waayam bi nga xam ni feeñu doomu aadama mu tudd Muhammad bun Abdullah. Ci loolu mooy feeñ waayam. Donc loolu lu jar a xàmmee la, Muhammad bun Abdullah ak Muhammadu Rasulullah. Ñu bëri nag gàmmukat yi da ngay dégg ñu ni Muhammad bun Abdullah, Muhammadu Rasulullah, foog ni benn la, mais nag benn kenn la, mais nag am na wute. Muhammadu Rasulullah Moom azal ba abad rek, fi Yàlla nekk Yàlla rek mu ngi fa nekk yonent, te Yàlla amul fu mu nekkul. Kooku mooy Muhammadu Rasulullah. Muhammadu bun Abdullahi nag dafa feeñ ca Màkka, am ndey ak baay, dund dund lu mu doon dund, jeexal, delluwaat ca nekkam bi nga xam ni du deñ di fa nekk. Kooku mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Nañu xam guddi gi guddi gu màgg la. Mboolem rek lu ñuy màggal ci lislaam moo ko gën a màgg. Mais nag nan lañ koy màggalee? Nañu ci tudd jaar-jaaram sallallahu alayhi wa sallam, siiraam fu mu jaar, siira bi nga xam ni léppam màng la, léppam mat la, mais nag texe la, mucc la, ak texe ak mbégte, mais nag ak texe àddina ak alaaxira. Texe àddina ak alaaxira mooy fu ñuy toog, rawatina guddi gii, fu ñuy tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek, yonent baa nga fa sax, rawatina nag ci guddi gii bi nga xam ni moom ci boppam sax nag daanaka doon màggal. Donc sunna ngoog, sunna ngoog, ku wax ni du sunna, dëgg-dëgg seetaatal li nga jàngoon. Mais nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daanaka doon màggal moom ci boppam, te yonent sunna mooy lu mu wax wala lu mu jëf wala li nga xam ni jëf nañ ko ci kanamam mu ànd ci. Te guddi gi ci tudd bu ñuy tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke yaa ngi sotteeku di baawaan, xéewal yaa ngi sotteeku, buñ ko yëgee nag, buñ ko yëgul, boo ko gisee, boo gisul, xamal ni mbir yaa ngi sotteeku, di sotteeku fu nekk nag ci mboolem jamono, di sotteeku rek. Jamono bu ñu tuddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, yërmande sotteeku. Nit ñu baax ñi sax fu ñu nekk, fu leen tudd fa, fu leen tudd ci bërëb, da ngay gis ne Yàlla nee na maa ngi wàcce foofu yërmande. Kan moo gën a màgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam? Kan moo gën a baax kii? Kan la Yàlla gën a gërëm kii? Amul. Donc kii kay fu ñu ko tudd, Yàlla yépp lu mu amoon dana ko sotti ci jotaay booba. Nan ko def, sellal ko nag, mu rafet, mu baax. Bu boobaa léppay sotteeku barke ak xéewal ak leer ci anam bu mat nag. Bu fekkee nag sa wér na, bu fekkee wér na, bu fekkee daal defuñu ko rek di yaakaar ay enveloppe yu rëy ñu nu koy indil, di yaakaar ay ceeb yu bari, di yaakaar ak yeneen ak yeneen. Bu boobaa aussi loolu dëgg-dëgg yonent bi sax moom léppam xéewal la, mais bu sellee mu gën a rafet, mu gën a taaw. Sallallahu alayhi wa sallam dundam yëpp njàngale la, dundam yëpp njàngat la, dundam yëpp njëriñ la. Dafa mat, amul benn lenn lu ci wàññeeku. Moo tax lii dundam bu ñii ñi nga xam ne xamoon nañ ko ci àddina di ko doxal, xamal ni mooy système bi nga xam ni ci la àddina bi mun a muccee, ci lii la ñu mun a baaxee, ci lii la nga xam ni ku nekk dana ci yëg boppam. Doo gis fenn fi nga xam ni nit ñaa ngi yëngu di reyante, parce que bu ñëpp xamoon lii rek, xam nu mu doon doxalee, topp système bu mu nekkoon, da ngay gis jàmm ni ñooy. Kenn du yëg ni dañ ko tooñ, kenn du yëg ni dañ ko xañ lu mu moom, kenn du yëg ni dañ ko xeeb. Boo gisee nit ñi jaxasoo tey yépp rek mooy teg fii jamono yi ngay dégg lu nekk ba lu yëngu sax bugg na ci boole lislaam, da ngay dégg ñuy wax ni yëngatu yi laayik yi ñoo ko moom, kutu karta ak yu mel noonu. Yaa ngi dégg ñuy wax loolu, te loolu du dara. Bu mu taxawee ba léegi mu ngi daanu, mosul taxaw. Bu bëggee taxaw rek daanu. Mais seetal lislaam fu mu taxaw day gën di dëgër, mais dootul daanu. Lu tax? Yàlla ko téye, te Yàlla nag lu mu téye mu dëgër, mu am doole. Ci kan la ko téye? Mooy yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Bu boobaa da nga gis ni nit ñi dañu am jàmm, mais da ngay gis ni njub jubadi gi nga gis yooyu yëpp mooy teg lislaam rek ci côté, bugg taxawal leneen. Moo tax loolu jubul, moo tax fu mu nekk rek jubadi dafay bare, def lu dul noonu dafay bare, wax lu dul noonu dafay bare. Da ngay gis nit ku mu ne lu mu nekk kilifa kilifa, wax lu dul noonu, wax wala jëf lu dul noonu, moom defu ko du dara. Lu tax loolu? Crise bi nga xam ni bu ñu am crise, bedd yonent bi teg ko fële, ba dindi li Yàlla indi woon teg ko fële, bugg teg seen yëfu bopp, te loolu nag du baax. Amul ñu koy teg foofu, xamuñu, amuñu, mënuñu.
Moo tax du taxaw, du rafet, du baax. Fu mu taxaw sallallahu alayhi wa sallam, fu nu ko tudd, njub dafay sotteeku, xam-xam dafay sotteeku, xàmmee dafay sotteeku, mais ràññee aussi dafay am. Da ngay gis mu nekk ñi nit ñi ñu jub, ñu xam, ñu xàmmee, ñu ràññee, lu nekk ñu def ko ci palaasam, amul lenn li nga xam ni njuumte dana fa nekk. Lu tax? Parce que ku koy leeral, ki koy defar, ki nga xam ni moom mooy jub, moom la Yàlla jubal ay mbiram, ki nga xam ni du juum te du def lu dul noonu, lu mu def Yàlla ànd na ci, parce que Yàlla mooy defee ci moom. Kooku dëgg-dëgg fu mu def, fu ñu koy tudd ba lépp li nga xam ne ñu koy defee ci moom, dañ ci yégee lii mooy njub, xam-xam, xàmmee ak ràññee. Yàlla mu ngi wax subhaanahu wa taala ci màggaayu juddu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di fàttali nit ñi loolu ci Alquran. Mu ni: yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, maa ngi lay nettali ñi nga xam ni jiitu woon nan la, mooy yonent yooyu, yonent ñi nga xam ni jaaroon nañu fii, ñoom ñëpp may nettali seen mbir. Te lu tax loolu? Pour nga gën a dëgër ci li nga nekk. Lu tax loolu? Pour sa xol ak sa xel gën a dal. Te ma indi la xabaar yooyu di la wax, te lépp nag nekk dëgg, te nekk waaraate, te mu nekk aussi fàttaliku nekkal ku gëm Yàlla. Fàttaliku ci lan? Fàttaliku ci xew-xew yu baax yooya. Mais loolu yépp pour dëgëral li nga xam ni yow indi nga ko, te lii nag li nga indi mooy li jiitu woon rek, lii day feddali loola rek, te yow rek la woon foofa ci ñooña. Bu fekkee nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo soxla lii, jàll di ko wax loolu, di ko fàttali pour gën koo dëgëral, rawatina nag ñun ñi nga xam ni soxla nañu lépp. Ci lii la ko Yàlla wax ci Alquran ni dama lay wax loolu pour yow nga gën a dëgër li nga nekk, ci yow nga gën a màggal li nga nekk, ci yow pour yow nga gën a yëg li nga nekk. Donc bu fekkee loolu la, donc yi xeetam bi yépp war nañu bàyyi xel ci loolu, di ko màggal, di ko royo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bul faale nag ku lay wax lii bi bidaa la, lii, lii, lii la. Loolu kooku loolu la ko Yàlla sedd, loolu la xam. Comme nag Yàlla boole wa ko ci xéewal yu baax yi, Yàlla boole wa ko ci lii, yow boo ko mënee dimbalee, Yàlla baaxee ko loolu baax na, mais bul toog foofu di sànq sa jamono di werante ak moom, baax na, baaxul. Bu fekkee lu baax daal, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko jàngale. Moom bu fekkee li yonent bi jàngale doyu ko, kooku jarul ngay sànq sa temps toog ak moom di wax ak moom du bidaa wala yu mel noonu. Lii du bidaa, sunna la, sunna la. Nanu xam lan mooy sunna. Bu fekkee yow da nga yore sa kii rek wala dégg nit ñi di wax, dem di toppandoor loolu te xamoo dëgg-dëgg mbir yi, kooku dëgg-dëgg boo ko mënee dimbale baax na, mais nag boo ko mënul, bul toog foofu di sànq sa temps di wax ak moom li nga xam ne amul njëriñ. Ndax tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di wax ay xabaaram ak jaar-jaaram, lu neex la, luy féexal xol la, ca barke la, barke bu bare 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 bare, ak nag li ci nekk ci ay kaawteef, ak li ci nekk lu mu am li nga xam ne day bàyyi jeexatil ci xol nit ki, mu koy yëg jamono bu nekk, muy neex yëg neexaayu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy yëg neexaayu bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, muy yëg neexaayu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lii nag ñun ñii ñi nga xam ne ñooy jullit, ñi nga xam ne ñuy def loolu, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax. Ñu jël yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dundam yépp mu nekk sunu emploi temps, mu nekk sunu calendrier, sunu yépp ñu jël ko def ko mu nekk jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ñuy dund loolu sa bis yépp, seetal ndax bis bi yépp li nga ci tracé, ndax lii dëppoo na ak dund yonent bi, dëppoo na ak ni ko yonent bi doon defee. Nga seet bi ngay tëdd nan la doon yonent bi doon tëddee, nga jéem a roy loolu. Nga seet bi ngay génn kër ga, yonent bi nan la doon génne kër ga, nga roy loolu. Nga seet bi nga yeewoo, yonent bu yeewoon nan la doon def, nga jéem a roy loolu. Nga seet fooy dugg rek, foo looy def rek, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal na la nii lii lañ koy defee, te buñ koy defee lii lañ ci war a def, lii lañ ci war a wax. Ñu jël sunu dund yépp dugal ko ci loolu, xam ni lii ku mel nii jamono bu nekk nag yow Nekkoo rek bisu gàmmu ga ngay màggal yonent bi, foo nekk rek yaa ngi màggal yonent bi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi wax ci moom ba léegi ci yenn ci jikkoom yi. Nit la ki nga xam ni daana doon noppi lu bëri, bëriwul woon wax. Foo fi nga xam ni ku ko fekk rek di wax, di wax, di wax, ci li muy wax amul njëriñ. Loolu yonent bi jàngalul loolu. Jullit bi waxuñu na nga noppi rek bul wax, déedéet. Mais nag li nga xam ni lii jarul wax wala toog rek di wax lu amul njëriñ, loolu jullit bi du mel noonu. Moom dafa doon noppi lu bëri, te mais nag bu waxee da ngay gis ni noppil woon, noppiwul woon ci biir, mooy xel ba ak xol ba ñu ngi doon togg li nga xam ni bu génnee day njëriñ lay doon. Te nag bariwul woon reetaan bi nga xam ni da ngay xàqataay foo dégg rek néeg dégg kakakak yu dul jeex. Loolu moom sallallahu alayhi wa sallam mosul def loolu te mosul bëgg loolu, te loolu day wowal xol. Moo tax nanu roy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga gis loolu mooy taar. Xam nga dem rek di yooxu fu nekk ñu dégg sa kàddu ngay reetaan wala yooyu, loolu du rafet sax nag, du lu rafet. Moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daaw ko def. Mais nag lan la doon def? Foo ko gis sallallahu alayhi wa sallam mu ngi muuñ rafet, tabaarakallah, muuñ foo ko gis nga mun a xam ni kii de ku baax a ngi. Loolu dan la ñoddi nga ñëw ci moom déglu ko, mu wax la li lay jëriñ, wala ñëw bëgg ko nga texe, wala toog ak moom am jàmm àddina ak àllaaxira. Ku dëgg woon nag ci lu muy wax nag, daawul woon wax wax ji nga xam ni waxu caaxaan la, kenn mosu ko dégg ci moom. Lu mu wax rek dëgg la, te loolu nag la jullit war a roy fu mu nekk, jéemal wax wala waxal dëgg. Boo waxee dëgg rek foo nekk yaa ngi am jàmm. Koo gis mu jaaxle, foo ko gis mu ngi daladi, mooy du wax dëgg, puisque lu mu waxoon fële mu ngi tiit ñu ñëw nettali ko feneen, moo tax du am jàmm. Moo tax nañu roy ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga gis ni mosul tiit, mosul ragal. Lu tax? Dëgg ci dëgg rek la nekk. Lii nag mooy jàmm tey ak ëllëg. Ku amoon kóllëre nag sallallahu alayhi wa sallam, borom kóllëre la, ku am kóllëre la. Moo tax kóllëre bokk na ci melokaan jullit. Jullit dafa war am kóllëre. Jullit buy wuruj, jullit buy def yenn yi, loolu baaxul ci jullit. Te bu fekkee yonent bi nga bëgg rew rey pour baaxle tey ak ëllëg, na nga am kóllëre. Te nag ku neexoon ànd la, doo ànd ak mu mukk nga dégg ak moom ci moom safaan, wala nga dégg ak moom lu li nga xam ne lii day tax nga découragé. Jamono bu nekk boo ànd ak moom, yaa ngi bëgg ànd bi gën a wéy, gën a wéy ci li nga ci am ci ay njëriñ, mais li nga ci yëg ak mbaax ak li nga ciy jàng ci ay njëriñ yu dul jeex. Ku bëri woon kersa la nag, nit la ki nga xam ni dafa bëri woon kersa lool, ba nga xam ni yu bëri doo ko ci gis ci waxin ak ci jëfin yi nga xam ni yu rafetul. Ku bëri woon kersa lool lool la. Kersa dafa baax ci jullit, bokk na ci melokaan wala jikko yi nga xam ne jikko jullit. Ku wàcce woon boppam la, mosul yëkkati mbaggam di wax ni kii maa ko gën, wala ñii maa leen gën, wala ñii du samay morom, wala ñii du samay kalaas. Mosul mel noonu, dafa wàcce woon mbaggam sallallahu alayhi wa sallam. Léeg-léeg sax da ngay gis xëy na nit ñi dañuy yëg ni xëy na kii, mais da ngay dem sax ba nga xam ne mbagg yi sax léegi dañ koy yëkkati ba ci kaw, ba benn bi sax léeg-léeg mu gën a kawe ak beneen ba, yooyu yëpp bëgg yëkkati ko. Waaw, loolu jëriñul dara nag. Luy kuy yëkkati ko ci Yàlla rek nga mun a am yëkkati ko, te nag loolu mënoo ko am lu dul nga yone roye ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Donc seetal yonent bi nu mu doon doxalee, nga doxalee noonu. Te boo ko gisoon buy xool sax da ngay yëg ni ci xoolinam kii ci xalaat lay nekk. Donc xoolin bi sax da ngay gis ni kii de lu muy xool mu ngi seetantal lu muy xool loola pour jëlee ci njëriñ, jëlee ci njàngale, pour loolu gën a jëriñ. Mais nag daawul woon xool rek xool yi nga xam ni amul benn njëriñ. Te nag daawul woon wax ak nit ba weddi ko. Nga wax même boo waxee bi nga xam ne lu dul noonu, dañ la jubante defaral sa wax ja, mais doo wax rek mun la li nga wax du noonu, wala mu wax nga wax la daal wax ju tegg ñëwul, kenn mosu ko dégg ci moom. Te bañul kenn nag, moom mosul am fasal kenn ci xolam lenn li nga xam ni daf ko ci wane mbañeel wala yu mel noonu. Moom mosul mel noonu, ñépp la bëggoon. Moom bu fekkee lenn lay bañ mooy jubadi, nekk ci lu baaxul wala def lu baaxul, moom loolu mosu ko bëgg. Mais nag bañ nit moom ci jëmmam sallallahu alayhi wa sallam, loolu mosu ko dal.
Te ku sàmmoon, ku amoon, ku doon sàmm dëgg-dëgg dëkkandooram la. Mooy dëkkandooram daal daana doon wattu bu baax a baax ay mbiram. Dëkkandoor bu nekk nag daraja bu mu am ci moom ci àq mu jox ko ko, nii la meloon. Te nag gan bu ñëwoon ci moom teral na la, jox na la teraanga yi nga xam ne jëkk yeyoo nga ko. Ku doon teral gan la, sallallahu alayhi wa sallam. Amul benn gan buy ñëw ci moom ba yëg ni dafa xeebu wala ñu dàq ko wala ñu mel noonu. Te mosul nag jël benn taam nag def ko ci lu amul njëriñ. Fekk ko muy kiosque ya wala ca damier la wala grand place yu amul njëriñ la. Sallallahu alayhi wa sallam, loolu kuy def loolu royoo yonent bi. Ku Yàlla def nga, Yàlla may la nga dund, def dëgg-dëgg li nga waroon def, nga dem ba retraité, dëgg-dëgg nag seetal li nga war a, lu la gën a jegeel sa borom. Mais nag du dem yendu ci kiosque la, yendu ci grand place ya, carte bi doxal lii, rey naa bi, jàpp naa bi. Xam nga loolu dëgg-dëgg nag yow si sa bopp boo seetantalee tuuti rek war nga xeeb sa bopp, nga xam ne lii de dëgg-dëgg amul njëriñ. Waaye jëlal sa kurus, jàngal Alquran, waaye demal dox mbokk, waaye defal lu baax. Mais xam nga loolu baaxul, loolu baaxul. Moo tax mosul sànq jamono moom sallallahu alayhi wa sallam benn waxtu nag. Yàlla ak malaakam, Yàlla ak doolem, Yàlla jël na mbaaxam yépp sotti ko ci yonent bi. Yéen ñu bëgg ñu baax tey ak ëllëg, bëgg leen yonent bi, ngeen roy yonent bi, ngeen topp yonent bi. Yàlla defal sa salaatu ak sa salaam ci Seydina Muhammad, moom ak waa këram ak saxaabam. Julli bi nga xam ne boo ko defee ci moom dana daj fépp, dana daj ñépp. Julli bi nga xam ne boo ko defee ci moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga may ñu ci Yàlla ñu amaale ci sa ngërmaande, nga may ñu ci Yàlla ñu amaale ci jàppandal ci lépp li nga xam ne jublu nañ ci Yàlla defal ñu loolu. Yàlla ñu ngi lay ñaan nga tëjal nu mbooleem buntu jafe-jafe, mbooleem buntu ay, mbooleem buntu lu baaxul rek. Yàlla ñu ngi lay ñaan nga tëjal nu buntu yooyu. Yàlla ñu ngi lay ñaan nga méngoo suñuy mbir. Yàlla ñu ngi lay ñaan sa ndimbal. Fu ñu munta nekk ñu yëg ni ñu ngi méngoo ak Yàlla, fu ñu nekk ñu yëg ni ñu ngi ànd ak ndimbal Yàlla. Ak a baax fu nekk ñu am loola, ak a baax fu nekk ñu yëg loola. Yàlla ñu ngi lay ñaan, Yàlla ñu ngi lay ñaan nga may ñu mbëggeelu sa soppe bi, ñu bëgg ko, ñu bëgg ko, nga bëgg loo ñu lépp lu nga xam ne buñ ko defee dana tax ñu gën a yokk ci mbëggeelam, dana tax ñu jotaale ci dëgg-dëgg dayoo mbëggeel bi nit ki di mën a am ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla defal ñu loolu. Yàlla ñu ngi lay ñaan nga jéggal nu bàkkaat yi bëri na, boo gisee jafe-jafe yépp bàkkaat yi dul jeex, te yow xam nga lépp. Yàlla ñu ngi lay ñaan nga jéggal nu lépp, nga jéggal nu, jéggal suñuy wayjur ak suñuy wayjur wayjur yépp, jéggalal, mën nga loolu Yàlla, yow yaakaar nan la ci yoolu. Yàlla jéggalal nga dolli leer ñi nga xam ne ñooñu jiitu woon ci lii, ci lislaam mu rafet lool, ci imaan mu rafet lool, ci ihsaan mu rafet lool. Yàlla fayal ñu noonu. Yàlla ñu ngi lay ñaan nga barkeel ñu, nga def ci suñu barke, suñu yëngu ak suñu dal ak fu nu munta nekk, nga feesal suñu jëmm yi barke. Ci fu ñu waxee barke feeñ ca, bu ñu jëfee barke feeñ ca, bu ñu jëflantee barke feeñ ca. Yàlla defal ñu loolu, defal ñu loolu, nga defal ko suñu njaboot ba suñu njaboot njaboot muy wéy di dem ba ilaa yawmi diin. Yàlla yaa man loolu, yow lan ci yaakaar, defal ñu loolu ci barke. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatihi lima ughliq والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.